Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables et
Asalaamaaleykum mbokk internet yi nga xam ne toog seetaan Diaspora 221, amaat mbégte ak contentement saa su nekk di jàkkaarloo seen site d'information bi nga xam ne actualité à temps réel la koy joxe. Tey nag maa ngi fi nga xam ne rek mooy ki may jël sax, foog naa ni kenn dootu ko laaj ci Sénégal, muy Baka Niang. Waaye nag bu ngeen gisee décor bu leen jaaxal, ndax ci bérébu liggéeykaayam lañ ko fekk. Ça se voit que ni yemul ci nga xam ne rek mooy woy kase. Baka, nuyu naa la.
Waaw, mais si sa maa ngi lay ziar, di la fay nuyoo bi, di kontaan vraiment ci ñi ngeen ma bette nii, di kontaan ci waa 221. Kontaan naa ci yéen lool, liggéey bee ngi rafet, di leen fay daal, di kontaan ci yéen.
Macha Allah, comme ni ma leen ko waxee léegi, ki nga xam ne rek mooy Baka Niang di ndaanaan ku li fadrin ci réew mi, kenn dootu ko présenté fi nga xam ne rek mooy Sénégal ak l'international. Baka, tey waa Diaspora 221 seet si la, fa seen waxtaan ci li nga xam ne rek mooy sa carrière musicale, ndax foog naa loo génne ci réew mi rek it la.
Loolu moo am na. Waaw, loolu de suñu borom dogal na ko moom. Xanaa di sant Yàlla suñu borom bu baax a baax, di nuyu sama fans yëpp, ñi nga xam ne ñoo nekk Sénégal ak ñi nekk États-Unis, di nuyu tamit ñi nga xam ne ñoo nekk côté Europe bi, xam nga, Italie, France, bàyyiwuma fenn, parce que nag dafa yaatu. Comme ni nga ko waxee rek, liggéey bi dem na ba nekkatul Sénégal kese, day nekk côté Europe, nekk côté États-Unis, fépp nit ñi di ma bëggee, te fu ma fa dem tamit ñu sagal ma, sagoo ma, teral ma fa. Loolu aw ma seen fay, ñoom ñoo baax rek. Ba pare nag aussi carrière bi dafa yàgg, dafa yàgg, te teewul ba léegi maa ngi nekk, parce que bu nee jamonoy gox bi système, loolu dafa yàgg. Mais ba léegi nii su ma génnee lu bees, dañ naan Baka mën nañ ko boole ci nga xam ne ñoo fi nekk bees, xam nga, nekk ay ndaw, xam ñu tolloo âge ak lépp, mais teewul ci côté mën-mën bi ak côté yëg-yëg bi dama ciy sentir bu baax a baax ba léegi nii. Moo tax aw ma seen fay. Di wax rek ni Sénégal nag moom dëkk du ko gën a neex. Baka Niang nag day doomu géwél ba pare mën a way, comme ni ma koy wax rek. Mën a way bi nag fi ma ko teg mooy waxuma leen samay fans kese, mais man woykat yi mën a woy dan maa nangul sama mën a woy. Loolu nag sant bu amul àpp la, di ko sante suñu borom bu baax a baax a baax. Waaw.
Sant bu amul àpp la. Balaa maa dugg yow ci nga xam ne rek mooy biir Sénégal, damay génn, damay dugg ak yow fi nga xam ne rek mooy à l'extérieur, ndax dafa mel ni Sénégal ak ñoom ñoo lay xëccoo.
Waaw.
Ndax temps boo xam ne absenté woon nga fi, absenté bu graaw, lan moo waraloon loolu ba nga dem toog côté boobu? Dafa am loo fa doon liggéey, dafa am ay studio yu la jëloon foofu pour yooyu, lan la?
Waaw, liggéey rek, parce que man ni ma jugee Sénégal la, damaa jugee Sénégal ngir musique, dem toog États-Unis ngir musique. Liggéey bi nag dafa yaatu, ñu bëri duñu mën a comprendre, mais foofu bu ñu fa nekkee ci festival lay nekk di jouer, di nekk ci université yi di jouer tamit, ci collège yi di jouer. Ma am ay link yoo xam ni am na ñoo xam ne bu may ànd ak ñoom jéembe sax lay jouer ak ñoom ay percus. Am ñoo xam ne bu may ànd ak ñoom sama voix kese lay ànd ak ñoom. Am ñoo xam ne nag mooy sénégalais yi fa nekk, dama fay nekk ak ñoom nekk bu rafet, muy dëkkuwaay comme dëkk yëpp. Ma fay tëgg ay soirée muy fees, ñu may wuy si nag. Ñoom ñëpp ku baax koo lim ku nekk États-Unis rek xam na Baka Niang, te su ma ko woowee day ñëw, lu mu xewle tamit woo ma. Dem naa ba seen mariage yu bëri man maa leen koy woyal, parce que nit ki bu la bëggee safoo la nekk ak yow, lu mu xewle yow la ciy xalaat, te yow it doo ko xeeb. Ba tax na ñoom su ma bàyyee États-Unis ñëw Sénégal rek da leen di metti, lu ne lay dégg. Sama message boo ko dégloo da ngay ree ba sonn. Am na koo xam
Moomu ñu dañ leen abaloon, dañ la abaloon noonu rek.
Waaw, mais xam nga nit ki moom bu dee sénégalais, sénégalais abal sénégalais day jàpp ne moo xam moom yëfam la. Am na koo xam ne sama benn sise bu naan Bigué Gueye nee na ma damay jël passeport bi nëbb ko. Damay wax soxna si mu fexe ba sàccal ma passeport bi, ma nëbb ko, bu ko defee yow dootoo fi jógee boo ñëwee États-Unis. Ma ne ko nag loolu mënut a nekk, mais am na loo xam ne sant Yàlla suñu borom, parce que boo dee liggéey dem ba toll ci foofu, loolu da nga koy sant Yàlla rek, mënut a weesu sant suñu borom. Parce que nag ñi nekk fii nekk ndaw ci musique bi di góorgóorlu fu nañu làmb fa, dañoo bëgg a yéeg. Kon nag suñu borom dimbalee tey ba ñu yéeg ba nekk fa, duñ def dara lu def li nga xam ne moo ñu war. Mais nag metti na trop nga nekk États-Unis bëgg leen bëggal 100%, ñëw Sénégal bëgg leen bëggal 100%. Te Sénégalais nag ñoo gaaw ci di moom dem na. Moom bu ñu toogee 2 semaines gis ñu ma sax daal ni moo dem na.
Ah, c'est parce que doo fi toog.
Mais léegi nag toog naa fi, parce que man def naa fi benn 6 mois boo xam ni boobu ba léegi maa ngi def ay émission ci télé yi, maa ngi tëgg samay soirée, ah, di def samay soirée acoustique yu nice ci resto yi, resto yi am maana, di woo samay xarit ak samay fans ñu ma fay fekk. Te yaakaar naa ni mbir mi coow li coow li loolu kese la.
Cooli cooli loolu kese la, comme ni mu ko waxee, foog naa ne liggéey bi yemul Sénégal kese, parce que ñun dañoo taamu ci artistes yi nga xam dañuy génne suñu musique di ko exporter à l'extérieur, ndax au plan national foog naa ne kenn dootu fi laajte Baka. Tey bu génne yóbbu suñu musique fi nga xam mooy États-Unis, foog naa ne c'est à saluer. Ba tey foofu laay des, ndax fi nga xam ne rek gis naa la tout récemment ngay tëgg ci li benn boîte bi, ci benn resto bi nga xam mu ngi nekk côté Almadies 2. Mu mel ni àddina wala artistes yëpp dañoo yaakaar ne ku tëggul Almadies fii Dakar bokkoo. Yow nga jël benn challenge boo xam ne da nga jël dem Almadies 2, nga xam ne ay dëkkuwaay yu bees la. Nga defa def ay soirée yu doy waar, muy fees, di ko def gise fermé, ku yéex doo dugg. Est-ce que loolu benn challenge booy def la, wala yow lancé def yeneen artistes yi la, wan leen ni musique bi yamul fii kese?
Waaw, xam nga Dakar, Ndakaaru ak Sénégal dafa yaatu.
Dëgg la.
Tëngéej ci la bokk, Rufisque. Yaakaar naa ni man dama nekk ci dëkk bi di xale, Yàlla def ma am kër goo xam ne kër gi mi ngi nekk Rufisque. Sortie neuf boo ko jëlee station mbedd mu jàkkaarlool, fa laa dëkk. Fekk sama benn grand frère nag, ñu naan ko Papa Ndiaye Coppet, moom it foofu la dëkk. Comme que suñu borom foofu la ma jagleel, ma am fa diwaan, ah, dëkk fa ci jàmm. Ñoom it ñu nekk ay nit ñu baax, waa Cité Sëñ Mansour. Ba mu fa toxisee nag laa xool ba mu yàgg daal ni waa man jeunes yu bëri yi nekkoon Dakar fi leen seen kër yi nekk léegi. Fi leen ñëw osé takk seen soxna, nekk fekk seen njaboot. 15 minutes ñu dugg Dakar, 15 minutes ñu génn Dakar. Man pourquoi man ma ñëw jouer fi nga xam ne mooy place yu baax yu mucc ay bi fi nekk, nga xam ne dootuñu génn ti dem ba ay Almadies. Dañuy bu ñu bëggee génn dañuy ñëw rek baal si Bakaña ci Almadies 2 bi, Kër Massar bi, Rufisque, Zac Mbao, ñooñu ñoo ma wër. Moo tax nag ma osé ni xaaral ma ñëw nag dëggal sama bopp fii. Bu ko defee nit ñi nga xam ne dañuy bëgg a génn te Dakar Almadies day sori ci ñoom, ñu yem Almadies 2, yem Zac Mbao bi. Am na réseau yu mucc ayib te tamit nit ñi dañuy bëgg a génn foofu. Mais des fois bu ñu reeree ba pare te ñu xaw a taayal. Léegi nag bu leen Baka Niang wooyee foo xam ne soriwul, dañuy mën a ñëw génn, reer ba suur, naan lu neex, Baka Niang wooyee leen lu neex, ñu mën a jéggi dox seen dox.
Reer ba suur, ñëw déglu ay woy yi neex. Foog naa ni ku mënul wala ku wóolu sa bopp doo ko def. Ndax comme ni ma ko waxee léegi nii rek, dafa am dañoo taamu soirée, dafa am fuñ koy xool ci biir Dakar Ndiaye. Yow nga jël risque boobu def ko, est-ce que du wóolu sa bopp tamit?
Waaw, xam nga liggéey la rek, parce que tamit àdduna boo ci nekkee, bu ñëpp dee daw, da ngay jéem a fexe naaw. Waaw, wala bu ñëpp dee daagut, yow da ngay fexe waaxu. Waaw, àdduna bi nag dafa yaatu, nit ku nekk mën ngaa bay sa waar te du tee mu des fi. Almadies kase bu Dakar nekk fi. Am na ñoo xam ñi ngi tëgg ville. Xam nga pourquoi nit ñi foo dëkk fu nekk war nga faa mën dëggal sa bopp ba am say nit. Parce que nag mbooloo may dollu, te Sénégal public bi fi nekk mooy public boo xam ne boo leen yëgee rek ñu yëg la, boo leen 100% walee rek ñu 100% wala. Kon nag du ma ne Almadies kese moo fi nekk fa laay dem tëggi, non non non. Fu ma suñu borom jagleel ni ma fii baax na rek te ma saytu ko mu nekk lu baax rek, damay ñëw dëggal fa sama bopp. Nit ñi moom foo nekk ñu bëgg la dinañ la fa fekk. Waaw, parce que public bi nekk Sénégal fii benn la, yaatu na waaye yaatuwul.
Nit ñi foo tëgg bu neexee, foog naa ne ay noppi garam lañ yor. Mooy comme ku ne Baka Niang mooy tëgg fii ak fu mu nekk da ngay paas, da lay jaral. Mais Baka, showbiz Sénégal, ah, showbiz jaxasoo na. Bëri na coow.
Non, yéeme na, yéeme na, yéeme na.
Te coow foog naa lu mu ci bari bari doo ci dégg Baka ci benn détail. La mooy secret?
Waaw, parce que nag damaa woy ni xar day weesu mbote, su ko weesoo di mbëkkee.
Dëgg la.
Nit ki yaakaar naa ne lay xëccoo mooy loo amul. Man tey yaakaar naa ni koo ni Baka mun la Baka Niang mel bu gox bi système. Kon du ma fi xëccoo kenn tur wala mu jaral ma buzz boo xam ni après dafa am lu muy def sa njaboot, am lu muy def sa famille. Man nag du ma ci xëccoo kenn, ñëpp laa séqal jàmm. Parce que musique la, musique dana war a bokk ndey ak baay. Dañ naan sax des fois giita ngaas mënut a ñàkk, mais bu fekkente ni giita ngaas dal na seen kaw, mais des fois yéegi soo xam ne yow tuddoo ko, taasoo ko, waxoo ko, defoo ko, mu ñëw dal sa kaw, ñu nii dafa bëgg buzz moo tax. Bon, warul demee noonu. Nañ yéenante jàmm te xam ne nit ki luy sa wërsëg ci àdduna fii nekk, sunu borom bu la ko namee jox di nga ko jot te kenn du ko téye. Waaw, kon nag na nit ñi ànd ak seen sago. Sago dafa am solo. Waaw, sago de boo ko ñàkkee rek da ngay ñàkk personnalité, da ngay ñàkk dignité, you know what I'm saying? So ni ko nit ñi jéem a dundee noonu te téye ko te xam ni showbiz la, mais showbiz nag li ëpp solo mooy nga liggéey, concentré wu sa liggéey rek. Xam nga, bañ a songu kenn, bañ a iñaanee kenn, bañ a soxoree kenn, boole ñëpp te di leen ñaanal jàmm.
Parce que doomu aadama ku ko yéene jàmm rek, par force da ngay am jàmm, Yàlla ko wax.
Mais est-ce que yow esprit bi nga ci am wala yéen seen génération bi nga ci am, xale yi tey am nañ ko? Ndax comme li may wax rek saa su nekk, showbiz neexoon na, ku nekk am na ku ñu la doon dóoranteel. Mais ci anam bu rafet, ci anam boo xam ni tey sama artiste moo dàq woy sa artiste, ci kaw mu tëgg fenn nga dem fees fa, nga dem ngeen feesal ko. Mais jamono ji dañoo gis kenn ku ci nekk par lobby la, par clan la, mu nekk ci benn réseau bu nga xam ne mooy TikTok di fa yàqante. Dañuy dem ba ci dugal parents yi nga xam ne ci diw laa far, kon kan kenn terew ko. Mais yow loolu lan nga gisee loolu, sa petit frère yi li ñuy def noonu, lan nga leen di conseiller?
Waaw, xam nga musique dafa yaatu. Bu dee hip hop la, dafa baaxoo ñu clashante. Mais nag musique traditionnelle ak musique maanaam li nga xam ne moo ne Sénégal mbalax, loolu jàmm rek la moo ko war a lal ak waxante lu baax.
Am na clashante léegi.
Waaw, mais léegi dafa am clashante, mais clashante bi jaru ko pour man, jaru ko, parce que àdduna amul solo. Dañuy bàyyi xel di ko delloo si Yàlla suñu borom. Suñu xel yi nañ koy delloo si suñu borom. Parce que tamit nit ki boo ko tooñee mun la bàyyi na la ak Yàlla, dara gënu ko diis. Kon nag liggéeyal sa liggéey te mu ànd ak li nga xam ne moom mooy xel mu dal, te bañ a topp kenn wala nga ni kenn ma gàllankoor wala dara. Man loolu gëw ma ko. Ku nekk boo liggéeyee rek, li nga liggéey rek ngay am. Parce que man bi may dugg ci musique, boobu xale bu ndaw la, boobu YouTube amul, Facebook amul, dara amul. Télé rek moo fi nekk. Te boobu xam nañ ñu ñuy génne lu naay. Sama jigéen laay nekk morceau boo xam ne ku dégg bëgg ko. Am na xale yoo xam ne morceau bee leen mag, mais buñ ko déggee ba léegi dañuy topp ci way wayaat ko, xam nga, di ko enjoy. Kon loolu moo lay wan ni liggéey bu mucc ayib rek moo am solo. Ni nit ñi delloo xel yi quoi, te xam ni àdduna mu solo. Mën ngaa wax kenn dara lu garaaw, wala nga dànkaafu kenn, wala nga wax ko lu ñaaw, suba mu xëy faatu. Looy wax?
Nga des ak gàcce àdduna.
Looy wax? Te li gars yi dañ lay vaar, dañ koy dagg. Kon nañ delloo si war xel yi te xam ni am-am am ko ci teey ak tekk ak lu yenu maanaa dafa am solo. Waaw, nañ liggéey rek. Ndaw bu ci tolloo liggéey rek moo war. Noo liggéeyee nag moom baax na. Boo dee vitesse baax na, boo dee tempo tempo baax na, mais nag liggéey rek moo am solo. Nañ ko gëm te di ko dund. Waaw, suñu borom loolu bëgg.
Nañ ko gëm te di ko dund, suñu borom loolu la bëgg. Les paroles de Baka Niang. Baka, lan mooy projet Baka? Baka ci lan la nekk jamono ji ak lu muy wàcc?
Waaw, man nag damaa boole musique nekk ci 100 %. Beneen bis topp moom mooy sama place bi ngeen ma fekk. Su ma nekkul ci musique rek, su ma demul studio enregistré ji wala joué ju ma rek, maa ngi ñëw sama place, xool ni liggéeyee, xool ba xam mi ngi dox, xool ba xam lépp yéen na maanaa nekk ci loolu. Ñu bëri nag des fois dinaa Baka Niang nekkul Sénégal. Si maa ngi Sénégal di concentré ci sama bopp, nekk ci li ma nekk, gëm li ma gëm. Parce que nag liggéey rek mooy fay, leneen fayul. Musique bi nag dama cee nekk man, ku ma gisul maa ngi ci enregistrement yi comme ni ma ko waxee sànq. Projet yi nag mooy album lay préparé. Te incha Allah yàggul dara, am na benn morceau boo xam dinaa ko génne muy single ci nga xam ne mooy feetu mbëggeel bi. Parce que Baka Niang, koo wax mun la Baka Niang mbëggeel rek lay dund. Te mbëggeel, xam nga, borom caméra yeeg, borom micro yeeg, borom kaala yeeg, kol yi, ñoom ñëpp mbëggeel lañ dund. Parce que Yàlla moo ñu mooñaale loolu. Ma bëgg ñu pare ko bu baax a baax a baax, te xam ne rek maa ngi ci yoon bi di ñëw, dinaa leen joxaat beneen affaire bu doy waar. Incha Allahu rabbi, waaw.
Kon les amoureux, préparé leen, ndax Baka Niang day génnee li nga xam ne rek mooy woyu mbëggeel, te nee naa lu mu woy ci mbëggeel dëgg la, ndax da koy dund comme ni mu ko waxee, te àdduna sax mbëggeel da koo lal. Kon le 14 février yàggatul, nañ ko préparé. Xaaral ma ñëw leen sama rouge noir bu baax, préparé challenge bi.
Boo ko deful xam. Laay la Mais kontaan naa trop bu baax a baax a baax, te di leen wax rek neen tey fi ngeen ma fekk neex na ma trop.
Ñu ngi lay jaajëfal, kontaan nañ bu baax.
Parce que fi ngeen fekk muy Touba Bago, muy place boo xam ne lavage bu mag la, nekk fii ci foire bi. Samay nawle yëpp di ma fekk. Yéen ñi sax bëgg naa incha Allah boo leen indee oto yi, ngeen ñëw ñu defal leen ay général yu baax. Ba pare aussi nag fii agence de voyage la. Waaw, agence de voyage boo xam ne la foo bëgg a dem ci àdduna. Yow bu la sama waay bëggee yóbbu umra tamit, ñëwul ma daggal la billet bi.
Mënta ñàkk.
Doo fay dara, dëgg neexul. Di kontaan rek ci sama frère bu naan Abdou Mbaye. Ah, Fadelatul voyage la tudd. Moom lañ ko tuddee fii nii. Ba tax na boo bëggee bii ak foo mënta dem rek, boo ñëwee jaay la. Nañ liggéey, liggéey rek mooy fay.
Nañ liggéey rek, xanaa rek du mën a ñàkk ñu bàyyi la nga jàllale numéro bi.
Waaw, numéro bi moom mën nañ cee woote ci 443 32 38, 77 443 32 38. Buñ ci wootee, incha Allahu rabbi, dinañ leen wax fi nu nekk, tegtal leen bu nu ñëw, jox leen ay billets yoo xam ne incha Allahu rabbi duñ ci am dara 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 lu leen métti. Te dinañ voyage. Nañ liggéey.
Incha Allah nañ liggéey ay billets yoo xam ne ci am dara lu leen métti. Nee naa leen saa su nekk ni lay demee si Diaspora 221. Képp kuy ndaanaan ak foo nekk, foo làq, dañ lay fekk si ak suñu tànk ba fi nga nekk, ñu jël la, ndax say melomaan, ndax melomaan yi ak say fans dañ lay bëgg di la gis tout le temps. Baka ñaa la woon tey, suba keneen la, ci kanam keneen la seen law.
Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables et